Ñaan mu tane.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax.
Waaw,
Bon rétablissement.
Waaw.
Tribune yéene kaay, sama jëwriñ Ibrahima Ly Kaolack. Déclaration de patrimoine bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq ak double jeu bu Ousmane Sonko, waaye it naafequ bu waa député yu Pastef yi. Tribune noonu la ko bindee. Nee na nii ngeen doxale nii doxinul naafeq la. Seen njiit lii di Ousmane Sonko moo wax fa dëgg, double jeu lay joué. Xamuñu ban tànk lay taxawee.
Mooy demul cëng, demul ngaay.
Demul cëng, demul ngaay. Te kuy digle jub. Kocc da laa war.
La mu wàccoon démb la lekkaat.
La lekkaat tey. Tribune yéen kaay foofu la génne. Nee nañ contradiction bi moo di yéen génn, yow Ousmane Sonko nga am xemmemteefu bëgg renforcer lii nga xam ne moom mooy te nag sa dooleel bi. Te sa majorité yow, sa Assemblée nationale ànd seex yow dooleel la jëm ci obligation déclaration patrimoine jëm ci OFNAC. Waa léegi lii boo ko bëggee dooleel ba noppi it bëgg yow kenn du yër la nga yor, loolu mooy lan?
Vraiment.
Nanu yor ba su Thierno. Nanu yor ba su Mamadou Fofana. Waaye sama bos kenn du ko yër. Loolu mooy lan? Pourquoi n'avait-il pas engagé ces mêmes procédures lorsqu'il était PM? Lii la Tribune yéen a kaay di laaj. Yow nekk nga fi premier ministre, ilimaana jëwriñ bu super fort. Yoroon lépp, doon def lépp, man lépp. Waa léegi yow ba nga mënee lépp, yor lépp, lu la teree def? Nga bàyyi ba jóge fa ne di doog a def wala bëgg def.
Waaw, di jéem a def.
Di jéem a def, waaw.
Semblant.
Ba nga nekkee ba du man lépp.
Semblant def def, waaw.
Ba nga nekkee ba du man lépp.
Super premier ministre.
Super premier ministre.
Xeere.
Yor lépp, wax lépp.
Tous les leviers.
Waaw.
Di jiite réew mi.
Non.
Lu la teree def?
Nee na il n'avait pas les leviers.
Ah de waaw.
Mame Mbaye.
Loolu xam nga.
Mame Mbaye. Waa ji dañ ko doon fal Elimane.
Waaw.
Paa bi dañ ko doon waaj a fal Elimane. Ñu ne ko xam ci moom dara kaay seede.
Waaw.
Ki àndoon ak moom ca guerre ba ne moom ko am na fa bant.
Am na fa.
Am na fa doom ci guerre ba.
Nit ñi
Ki ko wax rek paa bi ne ko tar mbéj. Yow looy lijjanti samay mbir?
Yow nit ñi di guerre, moom muy liggéey bay am doom.
Mais ko looy lijjanti samay mbir?
Tribune yéene kaay ne fii la réew mi toll nag. Parce que mën nañu comprendre ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jaayoon livre solution. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Yor livre boo xam ne wër nañu réew mi yëpp, nee nañ ñun ñoo yor solution bi. Ñëw toog ci jal bi, baykat yi ne ñun ñoo ngi nii zéro solution.
Mais li lépp nag Jomaay la. Parce que Ousmane Sonko waru woon dellu Assemblée nationale ba fay nekk président. Loolu du dëgg, du yoon. Ousmane mënatul woon dellu Assemblée nationale. Loolu moom mooy wax ji. Li am lépp Jomaay la. Moussa Sarr bu bindoon na leen waa ji daa am condamnation, dañ koy dindi foofu. Oui, dañ koy dindi foofu mu nekk. Parce que dafa am condamnation.
Kon ñoo bay bayal lii yëpp.
Ñoo, oui, Jomaay moo bay bayal lépp, moo am pour régler mbirum Ousmane Sonko ba pare toog di ci seetaan.
Bañ buy metti la. Diomaye et Sonko ont appauvri les paysans. Nee nañ bu baykat yi sonnee lott fii ci mim réew, du kenn ku dul Diomaye ak Sonko mii. Ils ne sont pas élus pour vendre des cartes. Nee na falu ñu leen yéen. Yow Ousmane Sonko nga nekk marchand ambulant di jaay carte. Falu ñu leen yéen, yow président Bassirou Diomaye Faye, ngir nga taxawal benn parti politique. Déedéet. Yéen nañu jaay ne yéen a yor solution bi, yor livre solution. Lii moo taxoon ñu far leen. Ngeen ñëw toog ñu leen di laaj solution, France daal di xëddeen. Mi ngi nii, ndax carte yi ngeen di jaay, dama ne mën naa nag fexe ba saafara jafe-jafe yi ñuy jàkkonteel. Te ku la wax ne kon baykat yi ñu ngi jënd seen carte yi, nax nañu leen. Yéen a ngi wër fu nekk ngeen affiché fa jaay nañ tel dëkk bi, jaay nañ fa carte. Baykat yi jënduñu carte yi. Du samay kàddu. Cri de détresse la bu bawoo ci Bassirou Ba ak baykat ya nekk sa dëkk kaw gi. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk bu baax a baax. Dikkaat na également ci recrutement bi nga xam ne war nañu ko def ci njàngale mi. 2527 la ñu war a recruter. Organisation bi ëmb instituteurs yu Sénégal nee nañu nag lii ngeen ko bëgg a doxalee ni sabotage lay gën a niiru ci wàllum njàng mi. Recrutement bi nañ ko teg ci yoon. Bu laajee concours, ñu def ko concours. Ñu jël ñi nga xam ne mën nañu jàngal xale, ñu jàngale ngir ñu am njàng mu am qualité.
Gars yi dañu ngi wax rek.
Ah.
Ay OIS ñoom ngaraaf ak.
Ah waaw.
Consort.
Babacar Mbaye Ngaraaf yëngu nañu de. Wax fa dëgg, yëngu nañu. Yéene kaay bi daal na ciy dikk, dikk na également ci professeur Amsatou Sow Sidibé, kuréel gi ñu taxawal ngir aar ak yelleef doomu aadama. En tout cas moom tey dafa taxaw ngir jàppale ñii amee laagu fii ci réewum Sénégal, ngir nag ñoom it seen dignité ñu jox leen ko ba mat sëkk. Fa ñuy nasee, fa ñuy noccee, ñoom it ñu am fa place. Yaa am na ko doon laaj sànq carte d'égalité des chances yi. Xaw ma nag ñëwaat na wala ñëwaatul, soxla nañu ko de. Jamono joojee nag Sàllangaari lam tooro buuru géde a wacacaa rek. République démocratique bu Congo daal dina koy tànn, tabbal ko kon docteur honoris causa sa Brazzaville. Mi ngi nii, ay ndam lay teg la de, mi ngi dem rek.
Mi ngi dem rek président Macky Sall. L'Observateur daal di ñëw ci fii réew mi toll, jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel, boolu jàmbat lu fees del. L'Observateur nee na enquête la def ci malaise social bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Nee na violence, fitna gu dul jeex, sàcc goo xam ne nii gaa ñi dañu mel dañuy fuqati la nga xam ne yow yaa ko moom, rapti moom mooy simol yi ñuy woote, meurtre yi, faatu bakken gi, daanaka kenn nelawatul ba yaan doo détresse psychologique.
Le pays va mal.
Lii nga xam ne nag nee nañ soo moytuwul, wax fa dëgg neex Yàlla.
Njëkk yi yokku.
Askan wi njëkk yokku yi mi ngi nii.
Njëkk yi Waaye yàpp.
Njëkk yokk ba noppi it la ngay am, maanaam sa salaire yokkuwul.
Xaalis amut.
Ah, xoolal ndawal léegi, xoolal ndawal léegi li muy jar.
Xaalis amul.
Ay 6000, sept Yàpp xar, ñun facture yi fu ñu jëm?
Yokku na. Junniy teg na. Ah, bi boo rek ku ñu matta mu tataanos.
Léegi de safal cin doo nga xanaa lañ koy def, waaye kenn du ci lekk di ba suur.
Nii la fii la réew mi toll, askan wi koo gis mi ngi dox di waxtu.
Na ci li saf ndawal rek, mais kenn du ko lekk di ba suur.
Lu mënta ñàkk la rek.
Lii bëri yàpp def ci ndox mu bëri, ku nekk naan ñeex ba Waaw.
Naan supp. Wala forox caaya, wala forox caaya.
Loolu fii des.
Tàqamtiku ne tàqamtiku na ndawal.
Boo namee ndawal daal, yow rombal dibiteri ba rek, yor sa mburu bu la nga xeeñcu si xet bi xam.
Daal di romb.
Boo xeeñcoo xam, xeeñcoo xam ba suur, naan ndox dem. Boo yoree liibaru mburu ak sa mbuusu ndox, ñëwal ba si wetu dibiteri ba rek, boo mu xeeñ ci xet bi xàmp naan ndox.
Yàlla nga fekk ndawal ca dibiteri ba.
Moo ma jaaxal. Mais fi la réew mi toll. Sud Quotidien nee na nag taw mi ak fii ci diwaanu Ndakaaru, mobilité urbaine bi ñuy nemmee ko wax fa dëgg tar na de. Heureusement sax taw fi taw boo xam ne nii war naa mën a tax ñu nekk ci ay jafe-jafe. Le Temps mooy yéen kaay daal di ñëw ci passation de service ba nga xam ne moo amoon fële ca port autonome bu Dakar, diggante Waly Diouf Bodiang ak Doudou Pathé Mbengue. Ay takk der la ñu fa andi de. Ay takk der la ñu mujjee andi foofee nga xam ne.
Man Dajaloo gi laa comprendre.
moom ah.
Waly lan la def port ba mbooloo moomu dajaloo fa, mel ni ne yooyu yaay koo xam ne daa toj fa mu nekk?
Loolu moo jaaxal ñëpp. Moo tax ba muy génn, ñii nga xam ne ñoom ñooy licencié ñi ñu dàq, dee ko doon yuuxoo. Ñamu dàq sa port dañ ko doon yuuxoo. Le Point Info ne mi ngi nii, port bu bees tàq la Doudou Pathé Mbengue woote. Nee na le port de Dakar au cœur de la vision de Diomaye pour Sénégal 2050, ndax moom bëgg-bëggam moo di gis-gisuñu Diomaye 2050, port bi daal di ko ciy gunge. Doudou Pathé Mbengue annoncé na kon ci Le Point Info ay transformation bu mucc ayib, bëgg a def Dakar gii benn hub logistique incontournable ci Afrique. Moom Doudou Pathé Mbengue loolu la woote, jël port bi soppi ko, méngale ko jamono, mu wuyu vision 2050 président Bassirou Diomaye Faye. Démbaloon ci passation de service yi. Jamono jooju L'évidence yéen kaay ñëwaat na ci candidat bu secrétariat général bu ONU Macky Sall. Am na benn ndombal tànk da raaya bu nga xam ne takkal nañ ko ca Brazzaville. Moom l'ancien président reçoit le titre de docteur honoris causa, mooy ba ñu takkaloon Mballo Dia Thiam. Très bien. Macky nag wax fa dëgg dafa mel ni nag moom Sénégal safatu ko de. Moom fu mu nekk nii moom àdduna bee ko yittewoo de.
Wala waa bitim réew dañ ko bëgg a nangu.
Ah, moom est-ce que bëgg ñu ñëw jël président?
Comme da ngeen a am lu baax kay, fëlëx ko kay.
Ah, Macky nag bu ñu def nii koo ñuy bataleel, parce que yow
Ñi nga xam ne xam nañ valeur am moom.
Ki mu ñu bataleel nii kat ñi ngi nii.
Jëndee ko ñoo xamante ne nii ay man musuma jël rek nga jël ko tab ko ci bopp.
Macky booy dem dag ñuy bataleex ñoo xam ne mën nañu. Tamit fu mu nekk nii nag Macky tam bul dem. Doy na waar, parce que nag ni nga demee nii tamit àdduna soxla la ni ñun ñoo ngi toog nii di toltolaan.
Ah.
Dara gënul neex nga am sa équipe, sa joueur boo xam ne mooy toj championnat yi. Bu ñëwee yow nag sa équipe mënul dem fenn. Yow nawetaan sax dara të fi mu nekk nii. Brazza couronne donc le leadership de Macky. Mi ngi yéene kaay bi daan na ci dikk. Bara Gaye, maire PDS bu Yëmbal Nord, nee na Macky Sall est un gentleman. Waaw, loolu moom biti la fanaan.
Yeumbeul Sud.
Yeumbeul Sud kay.
Sud, très bien. Critique yéene kaay, l'OIS alerte et s'oppose à toute forme de recrutement hors circuit, maanaam question quota yeex yooyu ñoom seen. Recrutement par quota yi en tout cas Babacar Mbaye nga xam ne du ñu ko nangu de mukk.
Mooy recrutement politique bi.
Ah, loolu lay bañ. L'OFNAC s'en mêle les pinceaux graves. En tout cas mi ngi nii, encore une loon un légaliste taxé de défaillant. Yéene kaay bi daal na ciy dikk ca Yàlla.
Mais tamit ñoom ils ont travaillé sur la base de quoi aussi?
Mais xëy na tam liggéey du parfait quoi. Liggéey du parfait, liggéey boo gis.
Non, moom waxoon na ko sax ci conférence de presse c'est une première, du ñàkk Au fur et à mesure dañuy corriger.
Il faut voilà, loolu la quoi, liggéey c'est une première quoi, voilà. Mais vraiment Amdy Moustapha a fait Et son équipe, ils ont fait un excellent travail.
Parce que dossier yu bëri dafa ñëwandoo. C'est quand même un grand pas.
Voilà. Un grand pas
Mais lu am solo, mën nañ ko rafetlu.
Voilà.
L'initiative
Yi si ren nañ jubbanti ndànk ndànk
Voilà. Waaw, après ñu jubbanti quoi, benn yoon quoi.
Te nee na yet bu waree daal day daal de.
Waaw, bien sûr, voilà.
Le Quotidien yéen kaay, déclaration de patrimoine Pastef ba nga xam ne moo doon jaay ak muus, mujj naa daanu cag muusateem moom.
Pastef pris à son propre jeu.
Waaw.
Muus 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 ba xam ne tey yow.
Nga ne nu ko wolof waxee daanu si.
Muus si muusadi. Waaw.
Mi ngi nii. Les résistances donc avant l'accord sur l'amendement du ministre de la Justice.
Alors lu ko xam nga lu ko Olof Njaay di waxee.
Waaw.
Dafa ne weñ dee na ci soow, mais regg ko ca dugal.
Rek.
Waaw.
Regg rek moo ko ci dugal.
Xam nga Weñ dafa bëgg a regg, moo tax mu dugg ci soow, mais da ciy dee.
Nga dëgg de.
Noonu lañ koy waxee.
Regg rek moo ko ci dugal de.
Waaw, mais mujj dafa dee.
Lu rey mbuum dee ca.
Waaw, lu rey
Maa la wax li la partie d'échec mi ngi nii, article 37, déclaration de patrimoine ak coow li ci àndal. Khalifa Sall, crépuscule d'une carrière politique. Déet waay, Khalifa desewul. Ah, ba tey Yàlla baax na. Mi ngi nii, yéen kaay bi daan na ci dikk di enquête. Odia nag mi ngi dikk fii ci président Macky Sall ba nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ca kaw naan ko waccaca mbaalo jot na wàllam. Sassou Nguesso Issoufou ñu ngi koy jaajëfal. Table de droit de l'homme mi ngi nii. Seydi Gassama lu mu ci wax moom mi ngi yor ay paakam di dagat dagat. Xam
Maguette Sène moom boolewu ci wax, moom ma ngay liggéey moom.
Troisième fois la ñu woote.
Gone yi ndaw jóge fële, yow 3 weer kër ga nekk ca scandale nga naan da.